Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internautes yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke yonent bi, moom ak maam Cheikh suñu capitaine ak maam Babacar. Di ziar ñëpp ci koor gi. Tey nag ñu ngi fii si Pikine, ñu seen champion mi nekk suñu écran, muy Alliance Baldé. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci li nga xamante ne moom mooy ci làmbam, ndax gis nañu instant bi Alliance Baldé du ñu ndax nekk ci torof torof, ndax kon ni ko Ouza waxee, torof torof amul. Alliance Baldé gis nañ ni fan yi deux sorties yi mu def, défaite bi mu ci jëlee, yi mu ci jëlee, mu nekk combat yoo xamante ne ñu bari nag am na fu ñu ko xaaroo woon, surtout combat bi combat de déclenchement la woon ci carrière am. Ñu gis ne tamit na mu demee, ñi ne Alliance Baldé dafa tooñ sëriñam, ñi ne Alliance Baldé dafa am loo xamante ne dafa am ku mu lu mu laal. Loolu yëpp ñu fas yéene waxtaan ak moom, di ko bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Maa ngi lay ziar, Alliance.
Waaw, gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, di nuyu kilifa diina, kilifa aada, di ñaanal suma wasila, suma sëriñ, suma xarit, sëñ Abdou Bara Mbacke Fallou, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla yàggal ko fi lool. Di ñaanal Sénégal, Yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal ñi tëdd si lal hôpital, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla suñu borom génne leen te bañ leen faa delloo. Waaw, Yàlla na fi jàmm yàgg.
Mais Lamine, dafa am koo xam te ne suñ benn papa boo xam te ne dafa wàññeeku, muy suñ papa, suñu imam Moussa Sy, di ko ñaanal Yàlla nag bu baax a baax, suufu Tuuba Yàlla na oyof ci kawam. Mu nekk pa boo xam te ne pa bu baax, man mi particulièrement suma papa la, suma xarit la, ndax daan wax à chaque fois: yow damay ñaan Yàlla rek bis ma la mayee, Yàlla deselatuma dara. Di ñaan Yàlla rek ah fi mu tëdd dàqal ko fu mu jógee. Di ci jaal ki nga xamante ne moom mooy Chérif Soodu si, ah di ci jaar woli, di ci jaale ki nga xamante ni moom mooy Matar si, di ci jaal nag ah famille siyeen bi yëpp yëpp yëpp, ku lim doo matal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale. Di leen wax ñun ñëpp ñoo ñàkk, nekk lu ñoom kese ñoom ñaa ñàkk suñu papa boobu noonu. Yal na ko Yàlla yërëm te xari ko aljana. Alliance Baldé, fi may njëkkee mooy da nga jógee ci Laurent, wax ji bari, mu nekk combat boo xamante ni ñu bari dañoo tegoon ci Alliance parce que ñi nga bëreel Laurent bëriwut ak ñooñu. Ñu gis combat bi am lu ci nekk. À un moment donné ñu toog benn un mois su ko matul, Alliance Baldé jëlaat combat. Ñu doon xaar Alliance Baldé feneen, mu jël Boucher. Ñëpp ne Boucher de, ñu ne combat de déclenchement la. Sa combat ak Boucher, lan moo tax nga jël ko? Lu xew? Ñi ne Alliance Baldé dafa amoon ay bor, moom moo tax mu jël combat bi.
Waaw, lépp mën a nekk sëf bor. Waaw, làmb la woon, làmb la woon boo xam ne waaw dañ ko waroon jël rek ñu jël ko.
Mais lan moo tax nga jël combat boobu? Lan moo tax nga jël combat
Waaw, combat la woon rek comme yeneen combat yi, ñun ñëpp ay morom lañ. Wallahi mag yow ma leen dara, dem leen njëkk a bëre. Ñun ñëpp ay morom lañ, dañoo waroon bëre, bëre nañ, loolu kese la.
Boucher ba nga ko jël, xamoon nga ko?
Waaw, Boucher bu ma koy jël xaw ma ko nag, wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel. Bi ma ko jëlee laa seetaan ñaari combat am ci YouTube bi, daan ne garaawul quoi, mais.
Ndax ci ceeb bu xonq la mujjee su ma juumee.
Waaw, yaakaar naa si ceeb bu xonq la mujjee.
Après mu jël ko.
Après mu jël ko, waaw.
Wax ji bari.
Waaw, mais wax ji garaawut parce que boo nekkee ci làmb chaque jour wax ji day bari, surtout man. Mais nag ay jaam lañ rek, dañuy sant kay, xam ne loolu la ko suñ borom bëggee.
Alliance non am na tamit loolu dafa yomb quoi, ndax da nga jël combat bi ci côté préparation bi nu mu demee, Alliance Baldé entraîné na combat bi.
Waaw, ante man sama ñaari sorties yu mujj yi, ku ko seetaan da ngay xam ne Alliance daa liggéey.
Mais man sa combat ak Laurent laa gënoon a gis Alliance Baldé.
Waaw, boobu combat boobu dafa laajoon ma yokk. Combat bi daa laajoon ma am endurance bu baax, moo tax ma liggéey endurance ci combat bi. Mais nag noonu la suñ borom moo ko bëggee noonu.
Nag Alliance non, Alliance man xàmmeewu ma la de. Instant bi nga ñëw yaru nii, croiser le bras.
Non, pas.
C'est que non, combat bi.
Barki Am naa ci déception bu ngande.
Da nga ci amaat déception.
Parce que man leer na ma ki ma daan maa ko mën.
Mais lu xew?
Moom ma moo looloo ma jaaxal. Parce que coow li bari na. Ñii nee nañ dañ ko yàq, ñii nee nañ dafa yoreel sëriñ.
Bor aha.
Maanaam coow li bari na ci côté yëpp. Mais nag Yàlla rek moo xam.
Nooy déggee coow li? Alliance Baldé dafa amoon carrière, ndax yow ñi nga bëreel daan leen, Tey da nga bëreel say moroom daan leen tamit, ñi nga kaawoo leen, xam nga nga jël booy yi commencé am jafe-jafe ci booy yi, lu xew?
Waaw, parce que boo xoolee sama commencement làmb daa neex. Parce que dama bëri sama premier combat Kaolack daan. Ñëw sëñ Mor Niang indi ma stade municipal bu Parcelle ma daan. Sëñ Mor Niang indiwaat ma stade Ndiarème ma daan. Kanji production yóbbu ma Iba Mar. Mais boo demee ba ci kanam mu metti, da ngay sant Yàlla, da ngay.
Lan moo xew? Say morom da ngaa daan say morom, say rakk daan la.
Waaw, mënuma ko jàppee su may rak. Ñi ma daan ak ñi ma daan ñëpp suñu ay morom lañ. Parce que njëkk a bëre la rek, waaw.
Mais sa combat Boucher, buñ ci ñëwaatee côté préparation bi, ndax ki nga doon bëreel xamoo ko, est-ce que kon loolu yomboon na?
Waaw, combat boobu préparation bi physique pare nañ, lépp pare nañ. Mais doo xam lan la. Parce que Alliance bu ñëwee ci làmb buy daanu day jaaxal ñu bari. Man sam Man du ma comprendre, man sam bopp du ma comprendre.
Surtout ci booy yi.
Sama sortie yu mujj yi, barki Serigne Saliou Mbacke, du ma comprendre dara.
Te doo xam lan la.
Boo xoolee combat bi passé bi ma daanoo, yàgg naa ci géew bi. Parce que jooyu ma quoi, mais damay xalaat lu baree bari. Damay xalaat ne métti na mais dina gën a métti. Damay xalaat ne tey damay dellu fu ma jóge woon, mooy fu métti fa ma nekkoon, damay gën a duggaat fu métti. Parce que sénégalais xamul daanu, daan la xam. Tey soo daanoo, maanaam su la soo amoon 10 da ngay dem ba dese cinq, da ngay daanuwaat trois ngay dese wala deux.
Mais daa mel ni benn nga dese, est-ce que dese nga benn?
Man desew ma dara. Xanaa sama yaay rek laa dese, mais actuellement bu ma la waxee dëgg rek, non, desew ma dara.
Mais combat bi ñan nga àndal? Dégg naa kenn indi ci combat
Non, ankay ànd nag su may nit ñu ma daan àndal. Ki ma daan sotti galaaj moo ñëw, ñi ma daan àndal laa àndal.
Ba écurie nga àndal?
Pikine waxi naan fa laa bëree sama combat yu mujj yëpp.
Da ngaa génn Habib Ndiaye.
Abim Ndiaye formé wul 2 ans. 2 ans yëpp formé wul parce que nekkoonu fi, dafa voyagé woon, nekkoon ci ay liggéey. Mais 2 ans yëpp formé wul.
Amul ay mbër yu fa nekkoon?
Non, ba léegi amagul mbër parce que formé wul 2 ans yi yëpp, waaw.
Léegi après nga jël Boucher de xamoo ko, est-ce que préparé koo xamul yomb na?
Waaw, parce que ñoom combat bi comme fi ñu ko tegoon, man teguma ko woon foofu parce que magam dafa génn wax ay wax.
Waaw, Boucher.
Waaw, ne ay làmb xaalis a koy def ak yooyu, comme ñoom yooyu ñuy def rek. Te xam Waaw, bi ñu jëlee combat bi am woo nañ ko sama kanam def ko main libre.
Combat bi.
Mu ne ko Alliance yorul lum daanee Boucher. Maa ko ëppale fi muy dugg du fa dugg, bu fayee sëriñ 5000, bu ma demee sëriñ naa ko fay 100 000 pour ñu daan ko.
Wax loolu Boucher.
Waaw, mais dama ko Non, maa ngi koy toog bi ñu koy woo téléphone, mais libre lañ ko def.
Te boobu yaa ngi toog.
Mu ne ko na Alliance ànd ak ay mbokkam dem, bu ñëwee ma daan ko. Boucher bu mag moo wax loolu. Mais gis nga ñoom yi ñuy jiital, Boucher moom démb la fi woon yor scooter mu metti torop ci moom. Xanaa kon alal da ko dab na fàttaliku démb bi ko guy gi di teg ci kanamam. Te pourtant moom purux la, du gërëm ñamu daaw, du wax ba tudd guy gi. Mais moom lu mu am ci làmb daa war a wax jërëjëfe guy gi. Comme guy gi ni muy amee ci làmb dara di wax jërëjëfe Sa Kajoor, moom noonu la war a waxee chaque jour jërëjëfe guy gi.
Ndax lan tax mu war a wax jërëjëf?
Parce que lépp lu mu am ci làmb guy gi moo tax.
Mais am na loo xamante ne moom it dafa ñafe ba am ko.
Waaw, ñafe bi fan ñoon mënuma comprendre ñafe, xam nga lu comprendre ñafe, parce que su fekkee da ngaa ñafe ba am, am na yoo xam ne boo koy wax da nga kaa war a xool.
Da nga jàpp ne comme ay ñaari rakkam daal ñoo doon bëre.
Noonu la waroon taxawee, daa waroon taxawee ne ñoom ñaar ñëpp samay rakk lañ.
Mais nag gën a jege gën a yey.
Waaw, mais gën a jege gën a yey. Amul problème, loolu dëgg la. Mais am na yenn wax yoo xam ne ay kàddu yoo xam ne waroo koo wax sa morom.
Dëgg la, ndax day jeex.
Waaw, parce que tey loo bëri la bëreel da nga fiy bàyyi, te loo bëri la bëreel di nga romb loo moomul. Te fii amul képp kenn kuy dem di yóbbaale alal, say jëf moo lay topp. Yàlla nañu Yàlla xiir si lu baax.
Mais yow Alliance, yow amoon nga jàppale wala yow ñi lay jàppale dañ laa jàppale tu? Ndax yow Boucher 2 ëpp la jàppale, yow ba yow Alliance am nga jàppale de.
Waaw, am naa jàppale, mais tey boo amoon 10 jàppale, est-ce que desew ma trois?
Gars yi dañoo bàyyi.
Waaw, bàyyi nañ. Bàyyi nañ, waaw, parce que ñoom ndam ndam lañ bëggoon te ay défaite laa tegale, moo tax ñu bàyyi, waaw.
Mais bu ñëwee sa combat ak Boucher, côté préparation bi wax nga ko, may nga ne bii da ngaa wàññi poids bi. Yow booy bi, est-ce que réellement xamoon nga tey li mu war a, ndax fu mu taxaw da daan la ba arbitre bi sifflé, moom dafa amoon confiance ne da lay daan, ñeme la torop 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 torop. Est-ce que yow loolu yaa ngi ci doon bàyyi xel?
Boo xoolee mun ku seetaan làmb bi du xam lan lañ ma daanee, parce que man maa doon def action. Nit mënu laa nii lañ ko daanee, moom deful dara.
Mais moom jàpp nga ni moom la mu doon wax moo am.
Non, ale boo gis am na retour, nañ bàyyi noonu rek.
Ba mu sifflé après ñëwaatal ñu ci combat.
Bar bi soufflé, damaa bëree consigne. Boo leen xoolee bar bi soufflé, fi ma taxaw juguma fi. Te pourtant bu arbitre sifflé man maa daan dem. Léegi nag damaa taxaw benn place xool ko. Boo xoolee bi ma taxawee, daa déplacé wu def gauche ma taxaw, mu def droite ñëwaat ma taxaw.
Mu cokkaas, ma dóor ko gauche droite, mu daw ñëw, ma kor ko dóor ko. Bi ma ko dóoree foofu, au lieu ma continuer dóor bi, dama xalaat su ma dóoree ba daanu dinañ ne dafa dëgër bopp. Mais mënoon naa kaa dóor ba mu daanu. Mais consigne laa bëree, moo tax ma continuer jàpp. Boo xoolee dama uti ngemb ba dem jàpp.
Mais après?
Waaw, après di ji ma dugal sama tànk, xaw ma lu ma tourné, damaa jékki-jékki rek gis di tourné sama bopp ci suuf gaayan, ma ne ah, tey baaxul. Mais nag noonu la.
Mais Alliance Baldé ba mu daanoo dana dafa waxaat wuy sama ndey.
Non, non, waxuma wuy sama ndey. Ma daanoo dama doon xalaat lu bari. Boo xoolee damaa toog si géew bi yëngal sama bopp.
Nga yëngal sa bopp.
Waaw.
Géew bi lan moo xewoon loolu?
Parce que li ma doon xalaat mooy mu ngi metti, nga dem ba war a bëre, nga dem ba war a bëre jour làmb, xam nga lu ma la wax léegi, nga toog ba 2 heures amagoo oto bu la yóbbu stade.
Yow mi.
Koo xam ne danaan toog jouru làmb, maanaam bu ñu ne suba la làmb, dama doon yor ay 400 000 yoo xam ne dayoo ma ko dara. Ma dem ba ñu ne jouru làmb midi jot, amaguma oto bu ma yóbbu stade.
Problème moyen.
Waaw, mu ngi noonu.
Looy wax ni?
Barki sëñ Fallou.
Amoo oto bu la yóbbu stade.
Barki maam Seeda Fall. Mais nag noonu la làmb moo demee noonu. Mais damaa daanu, maanaam lu bari feeñ. Parce que am na ñoo xam ne bi ñu seetaan vidéo bi ma toog ci vidéo bi ma toogee ci géew bi, dañoo am ñeewantal. Muy mel ni fëga la bu Lamsaar, dafa jël téléphone am, États-Unis la nekk, woo ma. Suñu maman Fatima Italie, moom tamit noonu. Ay yeneen nit yoo xam ne ay Moustapha, ñoo xam ne Moustapha xam nga lu ma wax, xaw ma ko, barki sëñ Fallou. Dafa jël ay numéro kilifa jox ma ko. Jël benn numéro bu nekk Touba jox ma ko. Daan ne ma ñooñu ma la jox ñëpp demal. Lépp lu ñu laaj man maa koy def. Fekk maam ay taabi doy waar bi ma bëree ba pare. Su ma ko wanee nit day tiit ci àdduna, da nga koy bës muy génnee luy dund. Mais nag noonu la, parce que samay dàll lañ fi jëloon, mu am ay ñaaw teef yu métti yu ma ci dal. Ci laa jëlee am nekk ci ay gàllankoor yu métti, te pourtant dàll yi man maa ko maye. Waaw, mais dara, gis nga kiy yàq kenn mënu koo teree yàq. Mais nag yàq bi dafay ànd ak aminu suñ borom. Tey bu doon yàq te suñ borom nanguwul, du musa yàqu. Kon non, non, tooñu ma kenn, amelu ma kenn xaalis. Du ma dem ci sëriñ ba jox la avance comme li mbër ay jox la avance, soo bëree pare nga delloo ma li nga waxanteeg man, loolu laay def. Sama combat bii la ma sëriñ ñaanal, laaju ma xaalis. Mu nekk kilifa gu nekk Touba. Barke Seydina Mohamed, ma ñëw këram, mu may jox lekk ak naan, di ma sang, di ma jox xaalis, di ma yóbbu, di defar ay affaires yoo xam ne di ma jox fukki dërëm joxuma ko. Te pourtant moom def na coono bu ne pour mu am ndam, mais suñu borom moo bëggee noonu. Dama koy sant, ma xam ne loolu la Yàlla dogal.
Boucher daan la léegi, Alliance ci lu mu nekk?
Waaw, ci lu mu nekk booba léegi ñu ngi dégg, ñu ngi dégg, ñu ngi dégg, mais nag waaw, sant Yàlla quoi. Képp koo xam ne làmb boole nañoo ak moom rek, nañ bëri ak moom incha Allah.
Alliance, saison bi bu ko joxaat combat mu bëre wala day def stand by?
Maanaam fii ak une semaine, 2 semaines ma jël combat bëre. Damay liggéey, sama métier laa nekk. Maanaam su ma daan woon sans défaite, damay jàpp xam ne ñi doon ñiy daan gënuma leen. Barki Seydina Mohamed, làmb bëgguma, man maa ko bëgg, man maa siy def samay moyen. Samay commencement làmb dama doon jël 300 000 wala 400 000 jënd ko bee. Am na ñoo xam ne ñu ngi may dégg. Waaw, kon tey làmb man maa ko defal, mais defaluma. Mais nag ñun ay jaam lañ rek, mënuñoo may suñu bopp buñ ko bu
Jàngat nga am ci lii nii?
Waaw, am naa si jàngat bu baree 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 bari, parce que am naa ci jàngat boo xam ne tey am na ñoo xam ne dañ lay topp ndax succès, am ñoo xam ne dañ lay topp ndax ut tur. Tey ñoom bu ñu demee ba gisatuñ ci yow loolu, dañuy bàyyi. Jàng naa ci loolu, jàng naa ci am na ñoo xam ne defuñu te Yàlla tax, dañuy def ndax ngistal. Jàng naa ci àdduna, xam naa ci tey samay nit, xam naa ci tey ñu ma bëgg, xam naa tey ñoo xam ne dama doon ànd ak ñoom, intérêt la taxoon ñu doon ànd ak man. Parce que tey bu méttee gisuma leen ba pare, damay dégg seen yóbbante. Non, kon loolu làmb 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 daa doy waar, barki sëñ Fallou, waaw.
Fi may jeexal ak yow, noo gisee polémique Ama Baldé Boy Niang, combat bi, kii lay bëreel, kii lay bëreel? Démb dégg dañ Bira Sène def benn sortie wax li nga xamante ne moom mooy ci combat bi, ne Ama Baldé Gris Bordeaux lay bëreel su wéree, waa pare su paree day bëreel ki nga xamante ne moom mooy Luc Nicolaï, moom ak Modou Lo bi dañ koy valider. Loolu nan nga koy déggee, polémique yooyu yëpp di am, en tant que doom Pikine?
Waaw, comme lu may wax rek, Ama Pikine lay représenté, Boy Niang Pikine lay représenté, mais ku am sa kër nga yóbbu. Tey boo déggee côté ku ne am na côté boo xam ne ku ne na ngay waxee, mais li mu la mun a wax mooy Boy Niang champion la, war naa mun a bëre ak Modou Lo. Ama Baldé champion la, war naa mun a bëre ak Modou Lo. Mais nag nañ ko teg ci yoon. Ki war a bëre ak moom na bëre ak moom, Waa Pikine yëpp ngemb ko. Bu dee Boy Niang na Ama Baldé ànd ak Pikine ñu dem jàppale ko, soutenir ko mu daan Modou Lo. Bu ñu paree ñu jël Ama Baldé mu daan Modou Lo. Loolu kese la. Mais gis nga ay détails, non, jaru ko. Xamul tax jaru ko? Parce que day yàq te du defar, te làmb baaxul, te xaalis seytaane la. Waaw, munul defar, day yàq. Nañu jël cadre concurrence bi, nañu jël cadre wax fii wax fee, nañ boole lépp. Xanaa Pikine dafa nekk dëkkuwaay bu doy waar, maanaam dañuy wax loo xam ne gëmuñu ko. Tey dégg nañ 200%, 200% bi ñu ko gëm ñu néew la. Lu leer laa lay wax, wallaay ñu ko gëm ñu néew la. Parce que tey boo xoolee 200% bi, am na ay interview yu bëri yoo xam ne benn mbër def na ko ci. Mun ngaa compter mbëri ci ne, compter mbëri ci ne. Seetaanal Boy Niang ay interview am yu mu def si 200% bi yu fi chinois yi ñëwee ak ay yenn interview, du mbër yëpp ngay gis. Interview yi, xoolal ba xam gis nga ci soq ñaar wala ñett. Waaw, léegi nag nañu ko wax te dee ànd jeyante tàggoo jowante bi dafa doy. Nañ ànd ci jàmm, nañ nekk ci jàmm, ñu xam ne ku am sa kër nga yóbbu.
Kon da nga jàpp 200% bi dafa am ñu tax kenn.
Man de wax dëgg Yàlla, du ma la waxee rek dëgg. Pikine laa dëgg de, Pikine laay représenté, mais gëw ma ko. Parce que ñoom, non, c'est pas boole entraîné naa fa, mais gëw ma ko. Parce que lu tax gëw ma ko? Ñu ko gëm bëriwul. Ñenn booy yi ngay gis xaaj bi yëpp ñuy ñëw, xam la lañ bëgg? Vidéo bi génn, ñu dagg ko dugal ko estet ci ginnaaw Boy Niang laa nekkoon wala ci ginnaaw Ama Baldé. Lu leer laa lay wax, barki Sëñ Fallou. Parce que ñoom gëmuñu seen bopp, loolu la ñuy bëgg ñu wane leen ci ginnaaw Boy Niang wala ginnaaw Ama Baldé. Xaaj bi yëpp loolu moo leen fi indi, mais ñu ko gëm ñu néew la, waaw.
Kontaan naa ci yow, amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante moom mooy Alliance Baldé, di ko wax rek courage rek, parce que làmb moom ak lii ñoo ànd. Kon ni ko Baye ma Ndiène Baye ma ñoon di waxee, nee na torof torof amul ci làmb, bu ma kenn yërëm làmb damaa nekk ci torof torof. Alliance Baldé nekkul ci torof torof. Làmb dafa toll moment boo xamante ne dalay wan ginnaaw. À chaque fois nag Yàlla daf lay won boppam, ndax nit ki mënoo nekk chaque jour di def lu baax, di def ci chaque jour rek di am victoire, wala nga nekk ci benn dynamique boo xamante ne ñëpp dañ lay wër. Loolu bis bu demee ba am si yow rek, war ngaa xoolaat sa bopp. Kon ni ko suma sëriñ di waxee rek, notre responsable daatu Moussa Sy wala Moussa Sy daat, mu ne àdduna bi moom nit ki moom muy lu néew ak lu bari rek, mu ne à chaque fois li sa wërsëg di nga ko jot, ku sa wërsëg dee jeex rek nga faatu. Kon donc jàpp ne lépp lu ñëw rek ci kàttanu Yàlla day metti rek, mais wërsëg bi day ñëw incha Allah. Buñ ko jàppee loolu rek duñ sonn. Àdduna bi moom mooy loolu, ndax chaque jour nga gis fi yenn yu metti yoo xamante ni da ngay nekk ci yi sax moom mooy gën, ndax torof torof amul. Ah, te ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, te suba kenn xamul luy xew. Te am na mbër yoo xamante ni tey ñu ngi fi di tegle ay defet yi defet, mais tey foo leen tuddee rek Balla Gaye, Modou Lo, da nga leen di tudd. Yàlla nag moo demee noonu. Làmb dafa nekk loo xam affaire fo la, mais dafa dem benn instant gars yi jàppeetuñ ko fo. Di la wax rek du courage, nit ku baax nga, borom xol bu rafet nga. 400 millions yi ngay wax, man am naa ci seede, da nga daan bëre yëkkati sa xaalis teg promoteur tëgg la. Kon donc tey boo demee ba yii am rek, te ñun xam nañ la nit ku généreux nga, sa alal partagé nga ko ku nekk, jox nga ko ñun ñëpp, ku nekk rek ñam na sa alal. Kon donc tey boo demee ba moment bi rek da ngay jàpp ne du torof torof, Yàlla moo am lu muy natt ci jaamam, te Yàlla na teggee ko ci barke yonent bi. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, comme lu may tàggatoo rek, sant ak ngërëm, ñaanal la, ñaanal suma frère Ama Dia. Wallahi combat bi biñ ne suba la guddi gi day jël téléphone am di ma ñaanal comme ku mu bokkal ndey ak baay. Ma ñëwaat stade, même chose, barke Serigne Touba, di ma woo di ma ñaax, mais suñu borom moo ko bëggee noonu. Man mënuma may sam bopp, mënuma bind sam bopp. Ku doon bind sa bopp yaay daal, ku doon may sa bopp yaay loo yootu doon koy am. Man tey su ma doon bind sam bopp, doomu yeneen bi laay doon de, barke Sëñ Fallou. Waaw, mais nag ñu la ko suñu borom bëggee. Sant nañ Yàlla, ñaan nañ lu ci kanam, Yàlla na rafet, Yàlla na nekk ay ndam. Bu fekkee làmb moo gën ci ñun, dinañ ko yeggale. Bu fekkee làmb gënul ci ñun, dinañ génn ci làmb dem xool leneen def ko.
Mais keroog làmb ji da ngaa wax da ngay bàyyi.
Non, musuma wax damay bàyyi. Waaw, parce que non, lu ne ngay dégg, lu ne ngay dégg. Te xam nga mbër pour nga gis mbër bu laabir ak a jafe. Chaque jour moom ci lim nekk day bëgg nga nekk ko ci. Mbër bu bëriwul di entraîné bëriwul day soxor, du bëgg kenn bëre, day bëgg ku mel ni moom. Wallahi lu leer laa lay wax, pour nga gis mbër bu laabir dafa jafe. Maanaam sama combat bi laa xamee mbër laabir bu ma ci jógee ku nekk dama doon woo téléphone. Barki Serigne Fallou Mbacké, façon appel bu ne dama ko doon jot ci ay mbër. Ñoo xam bëre nañ, ñoo xam bëriwul, ñoo xam samay adversaire lañ, dañ may woo di ma ñaanal. Naa ma ñun yéene wuñ la lii affaire yooyu, mais noonu la. Waaw, di ñaanal suma mag satu borom salon bi, Yàlla defal ko jàmm ak waa kër gi. Waaw, noonu lay demee ak Pambay, xam nga Tunus, maa ngi koy siyaare bu baax, maam Khadim la Caprice, Pape Tyson ak Maurice, Ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare, mafia bi. Di ñaanal suma grand, suma xarit, grand Charlie, Yàlla ko Yàlla defal tawféex. Ñaanal naa suma frère, suma mag Moustapha Italie, sama yaay Fatma Italie, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, gis nañ taxawaay bi. Di ñaanal suñu yaay Mame Ndiaye Savon, xam ne loxoom jógul ci alliance. Babacar Bongo, béggee naa la, mon ami, mon frère, sama xarit, gis nañ sa taxawaay. Ñaanal naa suma xarit, suma mag, kenn si man, mu Ifra Tall, borom Belgique. Ifra, ñu ngi lay ñaanal au fond du cœur, Yàlla suñu borom defal la tawféex. Di ñaanal booy alliance ya, papa Ken, Cheikh Bada, xam nga papa Diouf, xam nga ñoom Issa, booy ndaw yëpp ñi nga xam ne dañuy bàyyi seen yitte yëpp, ñoom Thierno Mbacke, ñoom ñëpp, booy yëpp béggee naa leen. Ñaanal booy yi may àndal, Amadou Fallou Ndiaye, Galas, booy Buja Buja Ndaare, Elage Leuz, ñoom ñëpp béggee naa leen. Ñaanal naa suma waa gaale, suma yaay, Yàlla na fi yàgg lool. Ñaanal naa ñëpp, di ñaanal kenn koo xam ne suma xarit la, suma yaay la, muy Nafi Mbay, borom série yi, xam nga kenn ci man, sama yaay Fall bi. Non, ku baax la, barki sëñ Fallou, day yëkkati téléphone am woo ma, jox ma ay conseils yu am solo. Xam nga maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawféex bu baax. Di ñaanal promoteur yi si làmb ji yëpp, parce que ñoom ñoo ñuy liggéeyloo, di ñu fay, rawatina borom DTR, nga xam ne ETTR, muy DG bi Kanj, borom 575 50 25. Boo bëggee tabax moo ci gaaw, boo bëggee meublé sa kër moo ci gaaw, boo bëggee karole moo ci gaaw. Du ñaanal bawal bawal bu mag bi, Fallou Ndiaye, suma waay la, suma carrière da cee lu bëri, tëgg na suma 4 combats wala 5, te wax dëgg Yàlla chaque jour du ko tëggee, même bu combat bi jógee daf may woo, jox ma ay conseillers. Fallou Ndiaye, Yàlla na sa jàmm yàgg. Di ñaanal nga xam ne daaw koor gi fekkoon na leen fi te ren fekku leen fi, ku ci mel ne Ramdaan, Yàlla na ko suñu borom xare àjjana. Ku ci mel ne suñu papa sëñ Modou Niang, Yàlla na ko suñu borom xare àjjana, ak bépp way daawda, Moussa Dioum, ama Moussa Balla Gaye, xam nga Boy Lo Pikine, xam nga ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ni Yàlla xare àjjana, Yàlla woyofal. Ngeen siggi, ngeen xool yéen mbëri nervi yi, ñun duñ ay jaamu kenn. Town bi toll na foo xam ne ku am sa kër nga yóbbu, mais ku dee yaa perte. Bu leen kenn xeexloo, bu leen kenn indi di leen reyloo seen bopp. Maanaam ñi ngeen di àndal tey, bu ngeen deewee, barki sëñ Fallou, benn jaale la ñuy jaale 1 million, 2 millions, pare nañ ci, fàtte nañ leen. Kon bu leen xeex, bu leen xuloo, bu leen kenn ñi ngeen xeexal, bu ngeen bëree ñoom ñoo leen di supporter. Kon gëm leen seen bopp, ngeen xam ne Macky Sall moom la fi Yàlla teg. Saa yu fi jugee, keneen ku fi Yàlla teg ñu ñaanal la, mais actuellement Macky la ñuy ñaanal, suñu borom defal ko jàmm ba yan bi oyof toll, parce que gis nañ liggéeyam rafet na. Foo doon dem di nga am 2 heures de temps si yoon bi, léegi foo jëm vite fait la. Kon Macky, gàcce ngaalaama. Sonko, ñun amuñu xolu iñaan si kenn, mais parti au pouvoir moo fi ne, su fi jugee keneen ku ñëw ñu ñaanal la. Kona kilifa diine yi, kilifa aada yi ñoo la gën, ñoo gën ku la gën. Kon yow war ngaa xool, nga xool li ngay wax, nga sàmm say kàddu, parce que tey bu fekkee dund nga ba toll fii si àdduna, kilifa diine ay kilifa aada yi gée nañ ci. Kon am na leen loo xam ne bu la parti, bu la ay politiciens dar jar nga koy wax, xam nga naan ay kilifa aada yi kilifa diine yi, bu am na wax yoo xam ne jarul jaar parce que daa ñaaw, mais rafetal ko. Siteu li muy def jàmm gën, mbër du ko fa def. Ñun duñ ne kenn Yàllaa ngi lay nuyu te gisuñu ko. Day def social, day jàppale ay nitam. Dañ laa seetaan ngay wax lu doy waar, kii tànkam mu ngi dagg, Siteu moo ko doon wat, yooyu jarul woon wax. Su fekkee da nga am leen loo ko teel, demal dem wax ko ko, yéen a bokk jàmm gën, mais wax bu ñaaw baaxul. Ñu ngi siyaare gaay yëpp, moo get mobile, waa diaspora bi, bëggee nañ ñëpp, ñaanal nañ ñëpp jàmm, kéwél ca kaw ca kanam.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.